Attendant, je tenais vraiment à vous remercier ci seetaan bi ngeen ñu seetaan, topp gi ngeen ñu topp, parce que yéen ñëpp yéen a ngi ñuy envoyé message du ñu laaj. Dégg naa ko, amul benn problème, incha Allah. Cheikh Bara, ma di ko tàmbaleeg saa si tembe ñuy wax ni, ndaxte loolu lu ma yitteel la. Comme que yaa ne mën a gàtt, man dinaa la jox rek nga defal ma ci lu gàtt rek. Mooy dafa am loo xam te ne ni, Cheikh Bara, mënuma laa tiim te du ma la ko laaj. Ah, loolu mooy sama laaj bu njëkk, donte ne réew mi am na yeneen yoo xam te ni war nañ ko waxtaanee ci plateau bi, mais am saa si tembe ñuy génne ay détenus yu ñuy wax ne ay détenus politiques lañu. Am keneen ku faaxee ca làng nga ñëw di Cheikh Bara Dolly, di wax ne Cheikh Bara Ndiaye moom bañ ko tegee ca kaso ba, comme ni ñuy def xale yi di génn ka dugg, moom da doon jooy di jooy jooy yu métti ngir ñu génne ko. Man tey bi ma déggee wax jooju, ma ne ah, tey de Cheikh Bara laay dalal. Su ñëwee moom, laaj bu njëkk lii laa koy wax laataa ñuy dugg nag ci waxtaan wi. Cheikh Bara, loolu mu wax noonu am na?
Waaw, xam nga awalan nag sëñ kii, pour mu leer, émission bi dañ ko jàppoon depuis démb. Waroon koo def. Donc su fekkente ni man ñëw fii maanaam pour ay affaire dama doon jooy, jooyuma, loolu moom vraiment yaakaar naa ne ëppal naa ko sama bopp, wax dëgg Yàlla. Parce que nag ak fi réew mi toll nii, maanaam tournure bi mu jël, li fi xew ci semaine bii, ñu naan réew mi dana tàkk ak du tàkk, bakkan yi faatu. Wax dëgg Yàlla, man am naa responsabilité bu ëppal ci sama bopp man. Toog boo déggee dara du siiw. Dégg nga, matutub candidat. Parce que ab candidat ak fii réew mi toll, ngay topp ay chroniqueur rek ñoo xam ne amuñu liste, du ñuy candidat, seen yoon ci dara. Nga xàmmee woo sax yow lan fan nga war a dóor booy dóor. Xamoo sax politique bi, maanaam ban tànk nga war a fecc. Déggut galan daal matut candidat. Parce que bu matoon candidat, donc jàpp naa ne du fekk fii réew mi toll nii, Macky Sall wax nii ci bëccëg gi, Conseil constitutionnel wax démb. Dégg nga, ñuy wax affaire élection, moom amul avis bi muy joxe lu dul naan Assane Mbacké maa ko génnee prison, diw maa ko génnee prison, mel ne moom mooy ministre de la justice. Ah, donc loolu mooy wane ne ak Cheikh Bara da doon jooy ci kaso bi. Léegi après loolu lan lay jariñ Sénégal?
Dara.
Ak fii réew mi toll quoi.
Ñuy xaar ay.
Non mais war dëgg Yàlla, bu matoon candidat du ko def. Bi ñu des nag mooy procureur, maa ngi koy ñaan Abdou Karim Diop na autosaisir. Waaw. Xam nga Rose Wardini dafa violé article 28. Mooy dafa nekk double nationalité. Waaye Abdou Bara Dolly mii am na loi bu mu violé fii ne.
Ban la ci?
Mooy nee na dafa dégg français, mën na koo bind, mën na koo lire. Te yow booy wax naan am na député boo xam day manipuler. Loolu procureur war na ci autosaisir. Candidat mu ñëw ne la bind ci dindi ci déclaration de d'honneur ne man damay lire, damay bind, damay làkk, ba noppi taxaw naan day diw day manipuler. Loolu wane na ne kooku moom wax dëgg Yàlla maanaam tanewul Baye Assane Mesere quoi. Dégg nga, man sax Baye Assane maa ko tane, maa tane saa ñoogu, maa tane Baye Assane.
Saa wolof tamit yaa ko.
Ah, dégg nga, léegi dégg nga mu ñëwaat foofu naan xale yi maa leen libéré, ñii libéré ñëpp man a dégluwaatal waxam ci libéré.
Libéré mooy libéré.
Libéré da la bëgg a wax, mu naan maa leen libéré. Ma ne ko ba teb cag-cag am cag-cag la, moo tax mooy libéré gone yi. Dégg nga, dégg nga. Léegi nag moom dafa këfinut ba pare. Maa ngi fàttaliku kenn ko ma waxoon ne ma dafa fekk Ousmane Sonko nekk Daaru Moxti, sawaay mii Abdou Bara Dolly ñëw fa naan ko waaw, damaa bëggoon nga dugal ma ci liste bi. Sonko ne ko mën naa ko de, waaye yow da nga war a bàyyi jël sama tur yi di ma ci wax lu dul dëgg.
Ko wax loolu Ousmane Sonko?
Sonko moo ko wax.
Moo ko wax Bara
Abdou Bara Dolly mii ne ko bàyyil di jël sama tur yi di ma ci wax lu dul dëgg, da nga koo tàmm. Ba mu ne ko dinaa ko bàyyi. Waaye nag dama yaakaar ne am na yoo xam ne tawat la, waaye am ñoo xam ne naar ak deer ci seen biir bi quoi, mënuñoo nettali rek, dañuy wax liñ xam lépp, buñ paree di créer di ci teg. Dégg nga, man nag jàpp naa ne moom danaa am lu ma lay wax loo xam ne. Xam nga moom ñaari yoon la ma seet si. Fekk na ma central. Pavillon spécial moom Yàlla dimbali na ma bi may seet si boobu ñoom saa njóogu la fa dajal ak son yi bu jóob. Mais pavillon sax garaawu, mais xam nga central, man jàpp naa ne central fa laa war a jooyee xëy na. Central day Baara Sankhare ma jàpp. Moom la procureur sant mu jàpp ma. Gis nga Baara Sankhare moom 2016 bisub gàmm, doomam ju góor man maa ko tudd. Ba ma koy xam amut jabar, amutub bureau. Ci gone gu góorug gendarme.
Police. Yàlla dem ba mu am soxna, am doom, mu nekk bisub gàmb. Sëriñu Baara Sankhare bàyyi la ci man. Man mii maa dem kër Baara fii ci sax mbaaw tudd doomam ji Mohamed.
Yow mi.
Bisub gàmm mi ngi may dégg. Bañ ci jógee, soxnaam soosee nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur bi faatu, noo ko ànd ca dëj baag ca denc gaak lépp. Bañ ca jógee mu nekk fii Grand Dakar, sama carte d'identité biométrique bii moo ma ko defaral moom Baara. Ba may dem sax la gën a neex mooy dana ñu indi leen seen naw seen morom yëpp, bu ngeen ñëwee du ngeen rang. Nu dem mu defaral ñu. Ba nu demee bañ fa jógee mu dem parcelle, ma ko fa daa fekk di reere ji këram. Ma nga dëkkoon ca kaw gendarmerie ba kaw police parcelle bi. Ba affaire coowul pharmacie bi ñëw ci. Nu ànd ko ba yàlla jeexal lépp, mu jël mu nekk central gi. Donc jàpp naa ne bu doon Baara Sankhare dong la procureur sant ne ko jàppal Cheikh Bara. Bu ma gisee may jooy moom, yaakaar naa ne moo may njëkk a nax ci Bara Dolly quoi, parce que moom li ma séq ak moom séq ma koog Abdou Bara. Bara Dolly lu wax ci bari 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 bari, keroog bi may seet si ci central boobu, bis boobu la njëkk a gisee. Wallaahi bis boobu la njëkk a gisee. Gis nga Bara Dolly bi ñu ko jàppee amul lu ma ci dajut. Allemagne la ma fekk, ma def sama enregistrement, mi ngi ci sama seen YouTube, ku ko weddi. Défendre ko bépp argument bu ma yàpp ne mën naa ko jàppalee, ma jàppalee ko. Pourtant mësuma koo gis.
Te mosoo ko wax itam.
Mësuma ko toog sax naan ko xaw ma la ak dara. Bi mu paree, pare naa ci.
Waaw, ndax def nañu émission.
Dégg nga, kon moom lu ma defal ci sama prison rek daf maa fay sama bor, daf maa fay sama bor, waaye lebalu ma. Man dama ko toppal jàppale bi mu nekkee ci kaso bi. Fépp fu ma mën a bi ma ñibbisee, émission bu ma def dama ko yuuxu la yuuxo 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 ba mu bàyyi ko. Boole ci nag la ko génne, man xam naa ko ndax Touba la jóge. Kilifa diine yooyee yàlla may na ma cër ci ñoom. Kenn ku nekk toog na ma ak moom ne la sëtub sëñ Touba la, bu leen ko seetaan. Dégg nga, kon man lu ma defal rek bay dàqu rek, njëkk na maa nekk ci jafe-jafe, ma defal ko ko te bàkkuwuma ci.
Kon jarul tontu.
Deuxièmement mooy gis nga bu fekkoon central Bara Sankhare moom rek laa fa am mu neex, mais gis nga ki yor sama dossier muy ajjuma, li ma séq ak moom ci àdduna séquma ko ak Bara. Te wax naa la Bara liñ séq, xalaat nit boo toogee boo uufee doomam tudd ko mu am dëj nga dem fu mu dëkk nga dem fekk ko fa di lekk ndong moom, di ànd ak moom bureau bu mu mas a am dem fa teg fa sama tànk. Xanaa kooku am naa la. Pourtant ajjuma laa gën a am. Te ajjuma moo ma entendre. Leer naa li mi nekk foofu. Sama mag bu góor bu ñuy wax Muudu ñaan, ñoom ñaar ñooy liggéey, ay seex lañ, kenn mënu leen a teqale. Bi Muudu ñaan di ñaan jabar, ñoo ànd ñaane jabar ja Mbuur, ànd ñibbisi.
Loolu de leer.
Kon ak yeneen ak yeneen yu ma seq ak biir central googu yoo xam ne Jàpp naa ne bu ma doon jooy biir central am naa fa ñu ma nax.
wax tamit.
Rawatina nag ba ma demee foofu, ñi ma fa am su ma sàkk woon benn privilège ma am ko. Mais man maa opté, kenn du ma jox benn privilège buñ joxul bépp détenu bu nekk foofu. Ci karo yi ñëpp doon tëdd ci laa tëdd. Waaw, kaña yi di doon jéggate nit ñi, noonu lañ ma doon jéggate.
Amoo woon benn privilège.
Benn privilège, xanaa su ma xëyee jël pat ak boros baros sama gimiñ képp laa xamee daan bu jotee ma ñaan leen ko. Ma dem ba bureau aju ma def sama pat baros ñi ñëwaat toog sama place. Ñoom ñëpp ku ma ci soxla dañ may woo, ma génne ci violon bi ñëw wuy si la. Su ma demoon ba attanuma loolu ba koy jooy, ma ne leen dugal leen ma ci bureau yi. Sama digganteeg ñoom may na ma ñu nëbb ma ci bureau yi, làqal ma ko. Mais noonu man du ma bëgg, du ma nit ko bëgg lu yomb quoi. Man tapetuma. Man xam nga lan laa doon ñaan yàlla. Man du ay dugg di jooy génn di jooy, du loolu de. Man dama nekk ci benn ligne di dem. Gis Macky Sall gis ma. Bi ma gisee may def li may def neexu ko, mu jaay ma doole jàpp ma. Bi ma jàppee, man jàpp naa ne lenn rek moo nekk sama ngóora, mooy sàmm sama bopp ba su ma deewee ma deewaale sama ngor, su ma génnee ma génnaale sama ngor. Sama ngor nag li nga koy natte mooy fii ma daan toog, ni ma daan xalaate ci réew mi di ko wax, jàpp naa ne xofuma, rafuma, arrière ma, na ma ko daan defee, yokkuma ci, wàññiwuma ci.
Discours bi de changé wul.
Amul lu ma ci yokk. Man nag loolu laa doon xëntawoo. Su ma jooyee xayrun, su ma jooyut xayrun. Gis nga nit mën naa nekk ci biir kaso, sa xol gën a sedd ki nekk ci hôtel 5 étoiles. Jooy Benn affaire la rek buy romb nit. Dégg, est-ce que xam nga ne man démb rek jooy naa?
Ah, c'est humain sax.
Démb rek jooy naa.
Lu la jooyloo?
Xam nga lu ma jooy?
Lan moo la jooyloo?
Bi ma gisee poulet poulet ji.
Génn.
Billaahi.
Waa Cheikh Bara,
Mel ne ay détenu, mel ne pays de guerre. Wallahi wal quraan al asim, ba ma gëjee jooy xaw ma bin 1900 la.
Waaw, man moom bi ma gisee xale bu ndaw ñu génne ko.
Man ñaari yoon laa jooy.
Ñu ne ma dañ koo jàppoon.
2004 bi ma jógee 2004 ba léegi ñetti jooy laa ma sa fàttali ko fu ma jooy. Sama mag bu góor sëñ Abdou bi mu gaañoo,
Ndeysaan.
bi ma déggee ñu ne mandat dépôt nañ Ousmane Sonko ma nga si bu xotaan, vraiment jooy naa ko jooyu xol. Jooyu ma di hii, jooyu ma jooyu hii hii hii, mais téye naa sama bopp, mënuma ko téye, sama rangoñ wadd.
Boobu da nga doon jooy. Waaw, mais jooyu xol.
Su amaatee démb la.
Ndeysaan.
Voilà, mooy xool benn image mu choqué la ba nga yëg ne say bët mi ngi tooy.
Mais ban image nga xool mu soke la ba tax nga jooy?
Mooy nit ñi ni démb xanaa seetaanoo live yi, kenn ku nekk sëñ bi mel ne xale yi, xam nga lu muy nirool sénégalais yi buñ football jee bay wàcc, poulet poulet ji mel ne sëñ bi lan moo xewoon Sénégal quoi.
Niñ doon génne. Non, ñun ñu nga fa woon ba 4 heures du matin. Ba nii may wax ak yow, poulet poulet gaa ngi continuer de.
Poulet poulet nit ñi kii dinaan nii nii, nga gis yaay ak doom kottante jooy.
Waaw.
Loolu kum yëngalul doo nit.
Mais
Vraiment doomu aadama dafa ëppanteeg fi ñu koy teg fii Sénégal quoi. Nit kenn du ko teg yenn yi ci ay foo ay caaxaan quoi.
surtout prison bu njëkk xamuñu ko woon, mais léegi dafa mel ni surtout tey jii nii man bi ma gisee ni depuis ce matin.
Ah oui, mais lii du yoon. Mais loolu lu ñu jàppee woon Diop Taïf, lu ñu jàppee woon Diop Taïf, da ngaa film kaso Rebeuss.
Waaw, neen dañ doon filmer pour
Pourtant tey la fa booy yi ñu ngi fay live nii, live yépp nga buntu Rebeuss.
ñun ñii ñu nga fa.
La moo tax jàpp ñu leen? Muy yëf yi ay caaxaan caaxaan yoo xam ne ah sànq nii rek sama benn xarit bu sant Jaxate, xaw ma ba xam dina bëgg ma tudd ko déet. Man musuma yëg ne mi ngi ci kaso bi.
Déedéet, bu ko tudd.
Damay xool rek séen ko rek mu génn ko saagam taxaw. Sama mbokkum daara la.
Nga ne ko yow ko ndekete woon yaa ngi ci biir.
Non, dama ko séen ci image yi rek ma ne kii kon umra ji woon na.
Kon foofu nga jàppee umra.
Umra la maanaam Macky Sall fii ku masaan génn kaso dañ lay daw. Sénégal ku fi mas a génn kaso dañ lay daw.
Waaw, loolu de dëgg.
Macky Sall moo fi indi génn kaso ñu lay siyaare. Léegi ku génn kaso ñu siyaare ji la.
Umra la daal.
Umra la rek, umra ñëwaat, gaa yëpp a umra ji. Abdou nag liñ jotee dama la koy wax parce que Sénégal ñu bari dañ ma téléphoné tey loo jotee ak moom, loo jotee ak moom.
Est-ce que jaral kooku?
Déedéet, xam nga nit bu fekkente ne da ngaa maanaam da ngaa nekk ci kaso, nee na mu fekk la fa. Li gën a jafe mooy ngay jooy mu nax la, nga bëgg a génn mu génnee la. Xam naa moom am na doole ci dëkk bi. Ma bëgg a génn mu génnee ma, génnee Assane Mbacke, génnee sëñ Saliou Guèye, génnee te moom ba mu duggee mënta génn moom.
Waaw, ndax ah loolu de Dembo Njaay la woon.
Ku mën a génnee ñëpp loo war a mën a dugg. May wax mu naan waaw am na ci ko gis Antoine.
Loolu kay jaratul tontu ko.
Ma ne ko yaa xew Antoine, nga xam ne xewi na bañ fàtte ko, nga naan diw daa gis Antoine. Antoine xanaa doo wax Sidiki Kaba sax, wala nga wax gaa yi xew ay Moussa Bokar ak gone yi xew, waaye koo xam ne daa disparaître nga naan gis na Antoine, moo lay wax ne moom dafa tardé quoi.
Wala ay sat
Antoine loo ci gis, koo yee gis, xam nga lu ñu jote maag moom.
yaag moom lan ngeen jot?
Ah man de wax dëgg yàlla, ku la fekk ci kaso génne la, ngay jooy mu nax la, sa kër ñàkk dépasse mu yóbbu ko fa, vraiment wërta xëyaat toog ci télé di la attaqué. Kon am na lu ngeen jotee. Man de Abdou Bara xam nga ne benn yoon lañ mas a gisee.
Benn yoon ngeen mas a jëkk ak mi ngeen bokk Tuuba.
Bi ma njëkkee gis mooy bi ma fekkee kii nu mu tuddati central. Bi ma gisaatee mooy bi ma fekkee hôpital bële, hôpital Fann bi la daan teg, mooy beneen prison fi ma nekkoon, fi ma dencoon.
Boobu.
Bi ma gisee mooy bi ñu génn, bi ma génnee mu toog ba yàgg mu woolu ma, ne ma dama laa soxla. Ma ne ko ah comme moom defal na ma lu baax fan yi, ma ne ko sëñ Abdou, mu ne ah kon danaa la fekk si. Benn timis ma julli timis ba noppi téléphoné ko ne ko foo dëkk, mu ne Maris, ma ne ko maa ngi ñëw. Bi may ñëw sama gone yi la àndal ñu dem. Ba ñu yeggee mu dalal ñu nag, defal ñu ngan, joxe boisson, ne ma kaay nag di dem ca kaw. Mu may jéem a ne ma nag maanaam da ngaa war di lijjantiku.
Maanaam
Waaw, maanaam mbir dëkk bi daal ñëppay lijjantiku, Sonko sax gëmut li muy def, day lijjantiku nii rek. Waaw, fii moom gaa yëpp a yem, bay boo affaire yi nag maanaam lijjantikul daal. Ma ne ko waa léegi, mu ne ma nag xam naa dafa ni ma ko gisee, waxuma ko nag, mais ni ma ko gisee dafa dem ci état bi ne leen maanaam mën naa koo génne, mën naa koo indi ci yéen quoi.
mën naa convaincre Cheikh Bara.
Di ma jéem a ne ma léegi il faut nga dem jàppale ji candidat diw, mooy candidat wu état bi rek.
Amadou.
Waaw, boo ko jàppalee lii kat laa ma pare ma wax ba noppi ma wàññi ko nag. Ma ne ko sëñ bi mën naa, ma ne ko yii man yii ndox taxuma ci loolu daal, wax dëgg yàlla. Su ma amee candidat bu ma bëgg a jàppale Wax dëgg yàlla, du yow yaa may wanaa ma fi kii ngay jàppale, doxuma ci loolu daal, nga baal ba ko nag. Léegi ci loolu la ma jàppale en. Ah, xam nga yow war ngaa laaj koo xam ne yaa ko génnee kaso, yaa yoroon këram, ah, fekk nga ko muy jooy, yaa ko nax, mais lu ngeen jotee ba nga toog naan ko ay iñaane na ma sax jox xorma bi ma yàlla jox naan Baara Njaay. Man Cheikh, man Baara Njaay laa tudd. Képp ku may wax Cheikh rek, sama turandoo nga warmaal. Mi ngi mel ne Mouhamad, nga tuddee sa doom Mouhamad naan ko Seydina Mohamed, wala nga tuddee sa doom Sëñ Touba naan ko Serigne Touba. Du moom ngay wax Serigne, turandoom nga màggal.
Turandoom bi
Su demee ba man mënut a warmaal sama turandoo sax naan Baara Njaay, man Baara Njaay laa tudd, mais sama turandoo mooy ku màgg ci yoonu murit ba nga xam ne ñëpp Cheikh Mouhamadul Amin lañ koy wooyee.
Ndeysaan.
Ku may wax Cheikh rek, waxoo ma ko man, sama turandoo nga koy jox.
Moom war ma la daal.
Waaw, soo ko xaddee yàgg sama turandoo, waaye du man.
Garaaw.
Man sama turandoo mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Dégg nga, loolu lañ jotee képp. Sénégalais yi may laaj lu ngeen jote, billaay bëgg maa yóbbu ca Macky ma lànk dong la.
Loolu dong nga ko Waral.
Képp. Te man li ma ci jaaxal boobu, maa ngi ko fekk mu teg ay t-shirt, teg ay feuille parrainage, mais yow nga ne candidat nga.
Ba pare di yóbbu.
Ba noppi maanaam di wutal Amadou Ba ay nit.
Taq na suuf.
Ah, te man chroniqueur yi ma gis ay maam Biram waaj ak ñun ñëpp mu attaqué ñu. Boo demee gisuma maam Biram de, waaye xam naa da doon jël par kenn kenn di jéem a yóbbu ci Amadou Ba. Xam naa nag bu dee man Salma, sëñ Saliou Guèye, Babacar Mbuub, Guy Marius Sagna, bu dee ñooñu la yaakaar pour yóbbu leen ci Amadou Ba moom, kon dóor na loxoom ci ëkk. Kon moom xamut bay wuy jaayee bu jaayut quoi.
Xamul ñu ko seq.
Xamut li muy doxal quoi. Bu fekkee nag loolu la xeene nit ñi di wër di tararare, ah, kon dafa dof.
Alors Cheikh Bara, Tey comme ni nga ko waxee, poulet gi génn geeg dugg bi metti na lool sax tey jii, surtout li ma gis man ci ñi génn tey jii.
Voilà.
Démb gis naa, bërki démb gis naa, waaye tey jii tamit la ma fa gis ci mbooloo ca prison bu Rebeuss. May nuyu Mbisantine soo ba tey mu nga fa, moom ak ñoom jéy, ñoom ñëpp, ah, suñu ndaw ya nekk foofu.